Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen gërëm yéen ñëpp, di fekk nit ku nekk fi nga toog jox la sama juróom. Waaw, après ñu déggante, dégg nga, dama bëgg a yeewi ñi parce que ñoom ñi sénégalais yéen ñëpp a ngi inquiété wu. Ay Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye fan la nekk, Mame Ndiaye nii. Démb nag mënuma woon direct parce que démb li ñu doon sentir ñun ak Yàlla rek moo ko xam ak yonent bi. Mais comme li may wax chaque jour rek, ñun dootuñu directati di jooy wala ñuy def qu'est-ce qui se passe wala ñuy def loo xam ne ëllëg nit ñi dañu ciy jàpp otage. May sant sénégalais yépp nag, di leen gërëm. Gis naa seen taxawaay, gis naa seen taxawaay, amuñu seen fay. Man damay taxaw ma ne carrément bu ñu 10 nit bañee, 200 personnes ñoo ñu bëgg. Man dama part personnel, bu ñu 10 nit bañee, 200 personnes moo ñu bëgg. Kon nag amuñu lu dul di leen sant. Lan la? Non, non, bu ma pa bëggee naa leen wax ngeen jëndal ma. Di leen sant, di leen gërëm, amuñu seen fay. Encore une fois, waaw, may leen ma ma direct tuuti, bu ma paree dinaa ñëw lijjanti baas boobu. Yaa ngi dégg? Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax a baax, ndax fu ne la ma nit di woowee. Nogaye Kara nag ak Zal Mbaye, li dal ci seen kaw jommul Mame Ndiaye Savon, jommul kenn. Ndog-ndog bu dal seen kaw la, ndog-ndog bu dal seen kaw la, te jommul kenn koo xam ne rek yaa ngi nekk ci TikTok bii, jommul kenn koo xam ne yaa nekk ci réseaux sociaux yi. Waaye nag bis bu ñuy dal, Yàlla na doon ci anim yu rafet, parce que tey am na koo xam ne ñu ngi ko tëj ci prison bi, lu bon moo tax ñu tëj ko fa. Mais ñoom Nogaye Kara, histoire moo tax ñu tëj leen ko. Kon nag dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di gërëm ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Direct bi nag lenn waralu ko, jaayuma, defuma dara, mais damay comme sénégalais yi, suñu amee problème ñëpp ñooy jóg, suñu amee problème ñëpp ñooy inquiété wu, suñu amee problème ñëpp ñooy am problème, parce que am na ñoo xam ne démb ndoguwuñu, ñii lekkuñu, ñii naanuñu, ñu inquiété wu trop trop trop. Kon loolu il fallait que nga génn pour soulager leen. Man donc damaa soulager parce que man démb ba tey mënuma dara. Man démb damaa jooy ba mënatuma, damaa jooy ba mënatuma, damaa dem ba damay la dama doon laaj ndax sama xol bi mi ngi ci man, parce que dama dem ba sentiratuma dara loo xam ne mettit la boo xam ne day jaar sama xol bi di génn ci man, sentiratuma ko woon. Waaye nag dama soulagé wu. Xam nga tax ma soulagé wu? Dama dem gis Nogaye Kara, Camp Pénal laa jóge, dem naa 100 mètres, dem naa Camp Pénal, ma fekk fa ay nit ñu baax. Wax fa dëgg Yàlla, li may wax ne internet bi am na ñoo xam ne dañ lay gis bañ la, am ñoo xam ne mënoo wax a wax ba ñu bëgg la, mais dafa am genre nit ci Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di leen waxaat maa ngi sant Yàlla, maa ngi julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax. Parce que man damay jékki ci saay, man jékki ci saay, man damay tiit, parce que dama naan man lan laa war a defal sénégalais yi ba tax bu problème amee ak lu mu rëy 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 rëy, Mame Ndiaye la ñu yaakaar, Mame Ndiaye la ñu yaakaar. Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar. Man nag pour àdduna yépp laay waxal, Nogaye Kara ak Zal Mbaye rek laa am ci àdduna. Nogaye Kara ak Zal Mbaye bajuma ci dara. Soo gisee may wax loolu, démb dama gis am ñuy direct naan non nañ leen kettal, jëlal leen avocat. Ñoom soxlawuñu ket, ndax man bu ma toogee man ba ñu war a kettal Zal Mbaye ak Nogaye Kara pour jëlal leen avocat, man duma nit ku baax. Non, non, ñoom nam soxlawuñu avocat, parce que yaakaar naa ne ñun ñii ñuy àndal, ñun ñii ñuy àndal, bu ñu demee ñun ba waa internet bi war a toog ne dañuy ket. Mais nag jëlewuma ko ci cadre lu bon, jëlewuma ko lu cadre lu bon, non, non, déedéet, parce que dafa am ñoo xam ni seen xol dafa rafet, dafa am ñoo xam ne bu dara dalee ci nit, ñoom dañuy bëgg jël seen doole. Ndax tey bu ma ne woon cagnotte laay woote pour Nogaye Kara, ñëpp dañuy dugal seen xaalis, ndax Nogaye bëggal na ku ne. Waaye nag bu ñu ma laajee cagnotte ba pare, suñu paree man war nañ maa toog taf ma directal ma ne Mame Ndiaye Savon moom war na taxaw di laajal Nogaye Kara ak Zal Mbaye cagnotte. Soxlawuñu cagnotte. Gis nga problème bi du problème bu garaaw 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 yooyu, c'est que nag mbirum prison moo doy waar, te as gor ku ne war nga koo bañ, te ku fay dugal doomu aadama doo nit. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñun ñoo toog te Yàlla def ñu ñu toog fi suñu liberté, nanu maytu, nanu maytu bu baax a baax. Te mais noonu xamoo fan lay jóge, noonu xamoo fan lay jóge. Te ma wax leen benn affaire, nañuy delloo siwaat suñu xel ci Yàlla. Il fallait que ñuy delloowaat suñu xel ci Yàlla. Ñu ne carrément Mame Ndiaye Savon bu waree añi ji prison ci ceeb yooyu, Amul nit kuy taxaw ci àdduna ku koy xañ. Su ma fa waree reeri jee, nit du ma ko xañ. Kilifa diine mënu ci dara, kilifa aada mënu ci dara, kenn mënu ci dara ku dul procureur. Kon donc ñoom la Yàlla may lu mu mayul kenn ci àddina. Loolu il fallait que ñu koy xam que ñoom ñoo yor seen liggéey, ñooy seet li leen neex ñu def ko. Ñoom rek ñoo mën a xañ Mame Ndiaye Savon mu dugg biir prison. Waaye bu leen sooboon tey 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 du ma fi yenn. Yaa ngi dégg, li dal Nogoy Kara metti na, li dal Zal Mbaye metti na, waaye nit téye nañ ko wala ñu tëj ko te amul ku ko taxaw. Tey ñoom taxawu gi ñu am, seen jom ak seen fulla ak seen fayda ak seen baax ak bëgg doomu aadama, tey seen xol moo leen wallu. Tey ku xool internet bi xam ni Zal Mbaye xolam moo ko wallu. Tey ku xool internet bi xam ne Nogoy Kara xolam moo ko wallu. Te barke Seydina Mohamed, ku xam Zal Mbaye xam Nogoy Kara, du kooku ñooñu néegu ñoo rey melentaan bay faagaagal nit. Kon nag dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di xam ni ndog-ndog mënta ñàkk. Yàlla moo jëloon ndog-ndog bi jaarale ko ci journaliste bi ni lii dafa war a am te ci ay loxoom lay jaar, mais Yàlla bindoon na ko ca aras. Ma Sàmba mënu ci dara, ma Demba mënu ci dara, kilifa diina mënu ci dara, kilifa aada mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Destin bu war a jàll la. Nañu xam ni destin dafa am, te Yàlla bu bindee ci nit destin, dara mënu ko dindi ci àddina. Nañuy gëm Yàlla sunu borom. Man Mame Ndiaye Savon de, barke Seydina Muhammad, lu ma Yàlla tegoo ma teg ko te ànd ak sama ngor. Lu ma Yàlla may ma jël, waaye ak maa nangu ndogal. Man ndog-ndog yi may dal yépp du lépp laay wane. Man ndog-ndog damay dal chaque jour. Man amul chaque jour bu ma dul ndog-ndog di dal, amul weeru koor bu ma ndog-ndog dul dal. Waaye nag ku gërëm, ku gëm Yàlla laa, ku gërëm Yàlla sunu borom laa, ndax juddu naa ba nii ma toll, sama alal tey jii nii may liggéey nii mu ëpp samay at. Kon damay sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di xam ne man ñaan moo ma téye, ñaan moo ma téye. Tey Nogoy Kara ak Zal Mbaye fee ñu nekk, jommul Mame Ndiaye Savon, jommul Fanta Mboup, jommul Mama Vulgaire, jommul keneen ak keneen, jommul kenn. Kuy dund ci àdduna rek te ne ci réseaux sociaux yi, na nga bàyyi loolu xel te xam ne jommul kenn. Kon tey safaan kenn du ko yéene doomu aadama, lu bon kenn du ko yéene doomu aadama. Man ak ñoom Zal Mbaye ñooy bokk naqar bi ba jusqu'à bout. Sama baas bi xaalis bu bari laa fi def, ay carton laa jënd, ay dépôt laa yor di jënd, jëli bagage di indi. Waaye Zal Mbaye ak Nogoy Kara ñoo ma gënal alal. Zal Mbaye ak Nogoy Kara ñoo ma gënal lépp lu ma mën a am ci événement bi. Zal Mbaye ak Nogoy Kara ñoo ma ko gënal. Barki Seexul Xadim, damay ànd ak ñoom ba mu jeex. Lu ma loi may ma jël. Duñu violer loi, duñu wax naka sudul noonu, parce que nag man sama dof-dof ak sama reewande du ngeen ko gis mukk ma jëmale ko ci lu ñàkk fayda. Man dinaa ambiance, dinaa kaf, dinaa fo, waaye yéenewu ma def doomu aadama lu ko naqari. Man donc lu ne wax nañ ma ko. Man taf nañ ma saaga ma ndey, taf nañ ma traité ma tous les noms, taf nañ ma wax ma wax bu ñaaw, taf nañ ma wax ma wax bu bon. Tey li Nogoy Kara wax Nogoy Kara ak Zal Mbaye, tey li ñu joteeg journaliste bi, man wax nañ ma ko ba tàyyi, ma ànd ak xol muñ, ndax Yàlla dafa bëgg kuy muñ, te boo muñee Yàlla dalay fajal. Ndax kenn du tooñ ba pare di nekk ci jàmm. Yàlla bëggul koo xam ne dafay def safaan ba pare di nekk ci jàmm. Kon nañu am xolub muñ, lu ñu waay def nañu muñ. Man démb ba tey maa ngi dégg internet, Maam Ndiaye dafa tàmm baale. Man bokkuma kenn xol. Sama maam Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Loo wax mu ne la moo ko def, mu ne ma waaye xol bee ma jaaxal. Man néewumaa dompet doomu aadama. Man gàcce gu ma fekke dama koy faj. Man damaa dem di porter plainte, dem fekk fa kaawu 3 millions, ma fay 3 millions, ñu bàyyi kooku, ma retiré sama plainte ñibbi. Kon kooku jomm naa def dara nit lu bon. Waaye nag nañu xam ne showbiz la, showbiz lañ nekk. Mais nag showbiz dafa am fu mu yam, parce que bu leen fàtte ne suñu homme de loi yi dañ ñuy seetaan, suñu homme de loi yi dañ ñoo xam, te ñun dañu exagéré. Man damay wax lu nekk ci internet, mais man lu ma wax toppewuñ ma dara, parce que man xam nañ ne damay ambiance. Mais nag soxor baaxul, iñaan baaxul. Nit kenn du ko yéene safaan, nit kenn du ko yéene lu bon, nit kenn du ko teg lu naqari, nit kenn du ko yéene loo xam ni neexul Yàlla. Tey boo xoolee internet bi, man li ma gën a yokk soulagé wu, Maman Virgile démb daf maa woo ne ma: "Lan ngay jooy yow? Boo jooyee ñun fan lañ jëm?"
Fekk maman daf ma woo, mënu ma wax, mu ne ma: "Yow boo jooyee, ñun fan lañ jëm? Maam Ndiaye, ñun yow la ñu yaakaar." Ah, maman bi ma waxee loolu daf ma tiis, dama jug sangu changé yére, dama jug sangu changé yére, ndax ay kàddu la, kàddu yi dafa metti. Maam Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma: "Yow lan ngay jooy? Maam Ndiaye, ñun yow la ñu am, ñun yow la ñu yaakaar, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, yow yaay sunu yaakaar àdduna ak àllaaxira. Jugal nga jàppale Nogoy Kara ak Zal Mbaye. Yow waroo tëdd di jooy. Léegi li ngay jooy, lan ngay jooy? Bu ma la woowee ngay jooy, may jooy, ban lan la ñu lijjantee? Forte nga jug nga dimbali Nogoy Kara, dimbali Zal Mbaye." Dimbali bi nag du damay foqati procureur, du damay wax, du damay violer loi, non. Ñun dañ ñoo yar te communication bien. Man lu ma communication ak lu ma wax man la neex, mais communication bien laay def. Ñun nag dañu tooñ, parce que xam nga lan mooy tooñ? Bu ngeen déggee tooñ, du Nogoy Kara ak Zal Mbaye ñoom ñoo tooñ. Ñoom Zal Mbaye ak Nogoy Kara dañ leen a tooñ, ñoom ñu violer loi, parce que dëkk bi dafa am yoon. Tey buñ la tooñee, da ngay dem fi mbaxane doonee benn, ñoom ñu fajal la, mais doo fajal sa bopp. Ñun loolu lañ ñuy toppee, waruñu fajal sunu bopp. Te dëgg la, nit du fajal boppam. Dëkk bi dafa am yoon, nit dëkk bi dafa am yoon. Mais nag xol bu rafet dafa baax, ndax bu sa xol rafetee, luñ la wax rek nga naan ndox mu jàll. Ñun xol bi nit ñi yor, yoruñu ko, ndax ñun chaque jour ñu taf ñu. Zal Mbaye ñaata yoon lañ ko taf? Góor ñi dañ koy taf. Zal Mbaye góor jigéen la, Zal Mbaye lii la, Zal Mbaye lii la. Zal Mbaye dafa war a am njaboot ëllëg. Ay njabootam dañuy dugg ci internet, te internet lu fi xas a dugg du deñ. Internet lu fi xas a dugg du deñ. Zal Mbaye toog di muñ loolu. Zal Mbaye dañ koy traité tous les noms, mais yéen ñi xamul naan Zal Mbaye problème mu Maam Ndiaye la jël ak Fanta moom. Non, non, demeewul noonu. Vidéo yaa ngi ci internet bi, parce que ñoom dañu wax waxaale Zal. Bu ñu nee góor, góor ñi nga xam ni dañuy live, góor ñi nga xam ni dañuy jaay caleçon, góor ñi nga xam ni bu ñu xulloowee ak yow, kooku kat moo ko moom. Gis ngeen nu wax bu dofee, nopp yi koy dégg dafa war a wér. Dofi nopp bu dofee, nopp yi koy dégg dafa war a wér. Yaa ngi dégg? Mais nag comme wax nañu loolu, comme ñun du question ñàkk a jàng, xam nañ suñu loi. Li ñu waroon mooy ñu dem porter plainte, topp leen. Mais comme man Maas woo na ma, ñaan na ma ñu bàyyi mu sedd, lépp sedd. Léegi kon lii am na, xëy na ñun la ñu mën a dékku, moom journaliste bi mënu koo dékku, parce que ñun mën nañoo dégg caga, mën nañoo dékku yaa bon, mën nañoo dékku naan sàngara, mën nañoo dékku lu ne, lu ne lañ ñuy traité ci internet bi. Su ngeen waxalee Yàlla te Yàlla rek tax, man mën ngeen a wax kàddu buñ ma waxul ci internet. Man nee nañ ma caga, nee nañ ma sa doom yi bokkuñu baay, nee nañ ma dañ laa ëmbal, nee nañ ma te or que liñ may wax dara amu ci. Man bi sëy jotee damaa sëy ba alxa ba am doom ci farataag Yàlla ak sunna su Muhammad jotee, damaa am doom ci farataag Yàlla ak sunna su Muhammad. Mais man du ñu yàq sama réputation, dañuy wax loo xam ne, mais sama doom bi ma jur, jur ko mu xam ma, ma xam ko, xam na ni carrément li ñuy waxal sama yaay du dëgg ci internet bi. Te démb ndaw si bi mu taxawee ci tribunal bi, bi mu ñëwee dañoo waxtaan ak moom ay waxu gor. Déglu leen ma de, waxu gor laa waxtaan ak moom, ndax man ndey laa te damaa nàcc ci sama kaw doom, te sama doom bu ma nàccee ci kawam, ma gis kenn koo xam ne tey dañoo nar a faagaagal doomam, sama xol du neex. Ndaw si daf ma ne: "Maam Ndiaye," ma ne ko ah, mu ne ma: "Gënoo ma, kenn gënuma ci yéen ñi taxaw, nit ku baax laa." Waxuma ko pour souhaiter ko fleur, waxuma ko pour neexal ko, damay wax sama diggante ak Yàlla, ndax man su ma naree topp sax ci loi, nañ ma topp ci dëgg, ma ànd ak sama ngor, ndax ngor mooy lépp ci àddina. Mu ne ma: "Maam Ndiaye," ma ne ko ah, ñu ànd yéeg wàcc, muy bind lettre bi. Mu ne ma: "Maam Ndiaye," ma ne ko ah, mu ne ma: "Bonuma, nit ku baax laa, dama doon sëy, Yàlla weddi ma, am ci samay doom, sama doom tollu ci jaayu ak jànku. Tey ñu taxaw wax ma wax bii, sama doom dem bay xaru. Bi sama doom demee bay xaru, ma am lu ma naqari, ndax xas biñ ma xas daf ma metti ci sama biir xol." Ma ne ko: "Dëgg la." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Man de li nga wax." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Daw na sama yaram, ndax nag ku mu dawut sa yaram doogoon, ndax tey damaa jur doom, Fatou Diaw, mais sama nawle la, te tey buñ ko waxee dara lu ko naqari dafay metti tellement que ci man. Kon tey man yaay laa, yow yaay nga, mais li nga wax daw na ci sama yaram." Mu ne ma: "Man bonuma, jëluma ñoom Zal Mbaye ak Nogoy Kara pour tëj leen, mais damaa am lu ma naqari, ndax damaa am ay mbokk, am ay noon. Samay noon tey dañoo jël arme bi ñoom Zal Mbaye wax, di ko dugal statut, di ko dugal fépp foo xam ni Yàlla moo ko, di ko dugal fépp, di ko dugal statut, di ko dugal fépp.
Ñu dem ba sama doom dem pour bëgg a xaru. Loolu moo tax ma dem porter plainte. Bi ngeen ma ñaanee, ma ne baalu ma, ma ñaanee wala baalu ma. Waaye bi ma demee nag ba egg ci càppaandaw gi, ba ñu indi tribunal, ba ma xam ni dara desatu ci, sama xolu yaay jóg. Ci laa jógee, ci laa jógee. Bi ma jógee ñëw fii, mu jël sama numéro, ma jël numéro. Waaye nag Yàlla rek laa toogal nag ak yonent bi, ndax ragaluma dara ci àdduna, parce que man dëgg moo ma yàq. Li nga wax duma la ko bañal, parce que dangaa am doom te damaa am doom, te métit bi fu ne lay dëppee. Waaye ñii samay njaboot lañ, te mënumaa ànd ak yow bàyyi samay njaboot, ndax tey bu mettee maa ak ñoom ñooy ànd, bu naqaree maa ak ñoom ñooy ànd, te ñooy sama nit. Man nag dëgg moo ma yàq, moo tax bëgg ma du yomb. Démb ba ñu déggantee man ak moom, xaw nañoo discuter, parce que daf ma ne waroo dugg ci live bi di wax n'importe quoi. Ma ne ko parce que xam nga lu tax su leen dañoo bàyyi Zal Mbaye ak Nogoy Kara ñu ànd, man ak ñoom, su ma ñëwee man maay taal sama live ne la nit ku baax nga, parce que ba nga jàppee bi ñu waxee dangaa bàyyi wax la, mais bàyyiwuñu ñee. Sama xol neexul, duma wax lu neex kenn. Man maa wax loolu ne ko duma wax lu neex kenn, man duma souhaiter kenn fleur. Te bis bu ma doonee naaféq, Yàlla na Yàlla jël sama bakkan. Man bis bu ma naree doon naaféq, man Mame Ndiaye Savon, Yàlla na Yàlla jël sama bakkan. Mu ne ma yow amoo importance ba ñu woo ma tribunal may ñëw. Ma ne ko kon baax na, parce que jigéen la. Parce que man tey bu ma duggoon ci internet di la waxal sa baax baax, wax li la naqari, nit ñi war nañ maa ragal. Dinañ ne kii ba ma ne ko ah, ñu ne ma kii naa féq la, parce que kii mënta ànd ak ñii ba kaso am ci, mu taxaw di ànd ak ñee di ko waxal lu baax. Donte nit ku baax nga nag, tax toog nañu waxtaan, mais munu ma la souhaiter fleur.
Pape ne nga ko envoyé ko numéro GP bi.
Yaa ngi dégg?
Beneen téléphone.
Te mi ngi fële ci xawaa. Munu ma la souhaiter fleur, non non, man du ma souhaiter kenn fleur. Man li xale yi mel ak man duñu benn. Man bëgg bëgg ngénte du ma tax ma jël doom joo xam ni juruma ko di ko boot ci sama ginnaaw bi, amul. Déedéet, damay wax dëgg. Bi nga waxee ak man ci tribunal bii, damay gor. Te bi nga waxee damaa am lu ma naqari, parce que dam woo nga sa doom ba jox ma ko, ba ma waxtaan ak sa doom, ndax yaay laa. Te tey bu ñu taxawoon wax sama doom li tax du reer, du ma neex. Mais nag bi nga nit boo nanguwul dékku, bul tooñ. Dangaa dékku, nanguwoo dékku, mais yow yaa tooñ, parce que yow yaa taxaw wax ci ñun. Bu doon ñun dong nga waxal day neex. Gis nga, wax dégg neexul, dégg-dégg bi moo neex. Bu doon man ak Fanta la waxal, amul problème. Waaye kan moom yeneen wax yi mu wax, gis ngeen wax yi dafa bari. Man taf nga fi sama yaay naan yaayam warta jaay yaay Maam Ndiaye Savon, topp ma la ci dara. Man sama xol dafa rafet, chéri, man sama xol dafa rafet. Man awma problème boobu. Man naay dékku, mais man kenn du ma dékkul. Tey man bu ma la waxee yow lu la nakkari, man am nga droit dem yóbbu ma porté ma plainte. Te yow man boo waxee lu ma nakkari, man dama lay jël tatamu la téela te Yàlla tax. Xam nga lu tax? Xolu muñ bi ma Yàlla may moo tax Yàlla di ma teral chaque jour, di ma teg ci kaw, parce que Yàlla daa bëgg kuy muñ. Man bi ma nekkee xale ba léegi damaa nekkoon yaraan, muñ lu ne. Ndax imaginer tey nga nekk xale, nekkook sa yaay, nekkook sa papa, ngay xëy gis ñëpp nekk ak seen yaay, nekk ak sa papa. Loolu rek toj na xolu gor. Ndax tey ku sañoon boo juddoo sa papa ngay nekk ak sa yaay bay màgg. Barki Seydina Muhammad, duma wax lu ñaaw, duma def lu ñaaw, duma yéene nit lu bon. Ba pare ak mbokkam yi nga xam ni ñoom ñoo ko naan lim la wax, lim la wax, lim la wax, lim la wax. Nit ñi ku leen déglu doo baale, nit ñi ku leen déglu doo saraxe, nit ñi ku leen déglu doo xool. Man su may maye du ma tàggu kenn, su may saraxe du ma tàggu kenn, su may génne asaka du ma tàggu kenn. Ndax koo tàggu ne ko lii laa bëgg a may nit, mu ne la noonoo bu ko def. Tey ba ma demee doon porter plainte, fekk fa problème mu 3 millions, kooku ma fay ko. Su ma ko tàggu woon kenn, daf ma naa lu tax nga koy fay, bu ko fay. Moo tax lu may def man duma ko wax doomu aadama, parce que nit ñi dañoo soxor, nit ñi dañoo bon. Tey taf bii ñu la taf ci internet bi, du ñun ñoo ko digle. Te man àdduna du yàgg ba ma ne la nañ la taf saaga la wala ñu wax la n'importe quoi. Déedéet, duma ko def. Mais nit ñi ñoo bëggul injustice ak lu mënoon am. Biñ la woowee cyber, yaay nga baale. Yow xam nga ne xale yi même boo leen baale waatoon duñ la tuddaat, parce que déjà dañu nangu seen téléphone une semaine di leen dawloo guddi di dawloo ba. Te téléphone jamono ji ñu toll dafa bokk ci ruu doomu aadama, parce que ku yoratul téléphone rek bokkoo ci vie bi. Yow da ngay sax mujj feebar wala nga dof. Ñu nangu seen téléphone, kooku boo ko jëlaatee ne ko boo ma tooñaatee ñu nanguwaat sa téléphone, kooku du ko tullanti. Déedéet.
Sa xol nga topp ba def loo xam ne waroo koo def. Mais yow ku la xool si sa jëmm, xool la sa comportement, doo genre boobu. Ndax man bi ma la gisee, man dama ne kii du méritowul sax lii, parce que du genre bii. Man loolu laa wax, parce que man li may wax sama ginnaaw, loolu laay wax sama nit bu taxawee. Man bi ma demee ba wane ginnaaw, dama ne pourtant kii du genre bii. Te man nee nañ ma bi ma piqué crise ba yuuxu, dégg naa da nga daw, parce que xam nga lu tax mënoo maîtriser lii, mënoo ko, da nga ko def mais arrangé wu la, da nga ko def mais mënoo ko, parce que nekkoon nit koo xam ne tey dafa mën a dékku lii. Man mën naa dékku saaga ndey, mën naa dékku wax bu ñaaw, mën naa dékku lépp, mais mënuma dékku lu bon. Kon man li ma mën a dékku, yow mënoo koo dékku. Ndax démb bi ma yuuxoo piqué crise yuuxu, dégg naa da nga daw, parce que bi nga dawee après da nga dem toog di jooy, parce que da nga xam li nga def lan la. Parce que nit ñi dañ lay jay naan la waa defal nii, yaa nekk ci dëgg, waaw waaw, yóbbu leen. Te ñooñu tey bu ñu demoon ba ci càppaandaw gi, ma porté la plainte, ñuy yéeg ak a wàcc, ñoom ku ci ne da ngay toog sa kër di teg la sa tànk. Moo tax ku ci nekk na ànd ak conscience tranquille. Ku mu doon yow dañ la naan bu doon man, su ma doon man nii laa, bu doon ñoom du ñu def dara. Sénégal ñooy jàpp doomu aadama di ko jay, di ko dugal, di ko dugal, di ko dugal ba mu dugg. Su duggee ba pare ñu rocceeku dem toogi ne. Man nag lu may def conscience tranquille lay àndal. Conscience tranquille bu ma ko mënta àndal, du ma def li ma du ma def lu ma kenn doo xam danga ma koy xeebee. Yaa ngi dégg? Léegi nag man ci li ma lay gërëm lenn dong la. Kenn du ma gëtam ne ma gërëmal doomu aadama, déedéet, ragaluma kenn chéri. Man li ma yor maa ko moom, damay liggéey, je travaille, je travaille encore. Yaakaaruma kenn, sama doole bii laa yaakaar. Gërëm bi ma lay gërëm, xam nga mooy lan? Mooy geste bi nga def, parce que nday nga. Bi nga demee ba càppaandaw ga, sa xolu nday dafa tooy, nga ñëw toog jooy ànd ak ñun nakar bi. Ndax tey bu démb doon tey, bu ñu aneeraatoon, doo def lii nga def. Te bañ la woowee mënoon ngaa fay sa téléphone wala nga bañ a ñëw, ndax am na ñu nekk ci tribunal ba ñu woo leen ñëwuñu, ñu fay seen téléphone. Kon su ma lay sant ci loolu laa lay sant, di la gërëm, di la wax àdduna amul solo. Tey mën naa laa jëriñ, suba mën naa laa jëriñ. Xam naa ni boo ma xamoon man mii li may jëriñ doomu aadama, barki Seydina Muhammad, dara du teqet ci man di met ci man. Barki Serigne Fallou mag man nit toog na ci internet bi xas ma, saaga ma ay ndey, wax ma lu ko neex, ñu jël ay bagage am génne huissier, mu ñëw woo ma, ma fay ko. Li ma lay wax man na 3 mois, te kooku wax na ma lu ne ci internet. Man li may faj ci internet bii, loo leen yëgul, kenn xamul nu mu toll. Kenn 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 xamul lu mu toll. Ma chérie, man mën naa laa jariñ. Gis nga tey li nga def ñoom Zal Mbaye ak Nogay, soo dawee làqatu ñëw ci man, Zal Mbaye nekkul, Nogay nekk fi, nga ñëw dis ma sa soxla, ma faj ko, te Zal Mbaye du ko yëg, Nogay du ko yëg. Man noonu laay doxee sama àdduna, man noonu laay doxee sama àddina. Li ma séq ak yow keneen du ko yëg, li ma séq ak yow keneen du ko yëg. Su ma lay gërëm ci loolu laa lay gërëm, mais du ma taxaw taal live naan yaa baax yaa ni noonoo te nga jël samay ñooñ teg leen ci place. Non non, loolu du ma ko def. Loolu nit amul maqaabaam, barki Seydina Muhammad. Mais nag dama lay sant di la gërëm, ndax bu la woowee waroon ngaa bañ a ñëw, te yow doo nit ku bon. Xam nga doo nit ku bon, ku gis sa comportement démb bi nga ñëwee, man damaa jommi ci àddina. Damay xam ni kii carrément li mu def nii nit a ko ko sant, mais kii du jëmm jooju. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a koy taf di saaga, su ma sañoon ngeen bàyyi lépp mu sedd. Àdduna amul solo. Àdduna xam nga lu tax amul solo? Déegi dafa gaaw. Tey bi ma rombee armeer yee tourné gis ku nekk ñu sampal la ay peer, ma xool gis ci sama maam, sama àdduna dafa tukki. Nga xam ne àdduna amul solo, te ñun lépp li ñuy daw di ko daw di ko wut, bu ñu deewee dara duñu ci topp. Kon nañ sant Yàlla di julli ci yonent bi. Man nag dama inquiété wu nii ma toogee nii, damaa féex, dafa mel ni dañ ma yenoon àddina teggi ma ko. Dama xëy sama avocat wutal ma permis, ñaari permis, ma dem 100 mètres dem camp pénal. Bi ma demee camp pénal, Nogoy def maa gis ñu génn ko, mu gis ma rek laxasuma kottu ma ne ma Maam Ndiaye, démb bi may reer sama xol bi yëpp ci yow la nekk. Ndax Nogoy ñooy reerandoo. Nogoy fu mu mënti dem ba xaaju guddi, minuit, 1 heure, 2 heures, tant que gisuma du tëdd. Nogoy ñooy lekkandoo. Maman Vulgaire bi mu daan dem palaasam, su dëppee ci maman Vulgaire, ci man lay ñëw reer ba pare doogo ñibbi Grand Dakar. Nogoy Kara bi may ànd ak moom boobu xale la. Nogoy moo ma mag, mais ñoo bokk koñ, mu nekk sama mag, ñuy ànd. Man damaa yàgg a dooj. Nii ma mel ci internet bi noonu laa meloon suñu koñ. Dama daan jiite ñoo xam ne mën nañ maa jur. May ànd ak Nogoy Kara ci ànd bu rafet. Maa boole Nogoy Kara ak Zal Mbay, maa boole Nogoy Kara ak Mama Vulgaire, maa boole Zal Mbay ak Mama Vulgaire, ñoom ñëpp maa leen boole. Kon donc samay njaboot lañ, ndax Zal Mbay maa ko indi sama place, xamul Mama Vulgaire, xamaanul Mama Vulgaire. Ma jël Mama Vulgaire présenté ko Zal Mbay, jël Nogoy Kara présenté ko Zal, ba tey ñu mën a ànd ñoom ñëpp. Kon man maay guy gu dar gi. Kon tey li am lépp sama njaboot la.
Parce que du ma daw loolu. Xam nga lu tax duma ko daw? Parce que dama ànd ak ñoom te Yàlla rekk tax. Nogaye Kara bu dee yéene naa ko safaan, Yàlla na këpp ci sama kaw. Fi mu tëdd tey, barki Seydina Mohamed, pare naa pour bokk ko ak moom parce que sama nit la. Dañ naan kaso ak dee kenn du ko bokk ak doomu aadama. Waaye tey bi ma Nogaye côté daf maa ne Maam Ndiaye, ma ne ko Nogaye, mbaa amoo problème démb ci guddi? Mu ne ma aw ma benn problème, xanaa yére yu ma sol. Ma dem yóbbu ay yére yóbbul ko, dama ndugg ba mu fees ma yóbbul ko, ndax Nogaye du faale dara. Jël xaalis bu bari bàyyi ko fa. Defuma ko pour wax leen ko yéen pour ngeen kontaan, waxuma ko pour ngistal, waxuma ko pour dara. Lu ma war man laa def, man lu ma war laa def, ndax sama Nogaye Kara donte moo ma mag, sama njaboot la bokk, sama doom la. Nogaye Kara sama doom la, parce que koo xam ne bu taxawee ci internet danaan man Maam Ndiaye rek laa yaakaar, Maam Ndiaye rek laa yaakaar. Bi ñu demee léegi nii daf maa gis laxasuma ne ma ne ko Nogaye amoo problème dem ci ko, mu ne ma awma problème, mais bi may reer sama xel ci yow la nekk, ndax dama ne man de maa ngi toog ak prisonnière naan leen man de maa ngi Maam Ndiaye ñoo daan reerandoo. Ba ñooñu di ko tooñ ne ko dégg naa xulloo Maam Ndiaye nga jël, mu ne leen jëluma xulloo Maam Ndiaye, maa ngi moom ñooy reerandoo, ñooy añandoo, ñooy ndékkeendoo. Yaa ngi dégg? Mu ne ma loolu rek moo ma manqué, añ bi reer bi may reerandoo yoon dangu ma manqué. Ma ne ko Nogaye ñaanal Yàlla bu lëndee boo taxawee ñu def Yàlla këpp ci ndox mu sedd nga génn. Soo génnee lënd ci kàttanu Yàlla man maay ñëw ba camp pénal jël si la, ñu ànd, loo bëgg a reeree ma jënd ko ñu reer. Mu ne ma lii dong moo ma manqué. Ma ne ko ak lan nga bëgg? Mu ne ma lii ak lii ak lii ak lii, bëgguma dara, manqué wu ma dara. Mu ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko mu ne ma sama papa balaa ngaa tëdd yónnee ko xëdd, yónnee ko lii. Ay waay, Sénégal moo metti. Nogaye Kara lii la ma sas ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma sama papa yónnee ko xëdd, sama papa yónnee ko lii, sama papa. Ma ne ko Nogaye Kara, mu ne ma ne ko sa papa du am benn problème. Sa yaay, mu ne ma ah, ma ne ko du am benn problème. Yaay Nogaye Kara ak yaayu papa Nogaye Kara ñi ngi taxaw ci buntu police bi, ci buntu camp pénal. Dugg nañ ba pare ñëw taxaw ci buntu bi, nee nañ ñoom du ñu dem tànk man ñëwuma. Policiers yi ne leen juge def ngeen ba pare dem leen, ñu ne Maam Ndiaye Savon la ñuy xaar. Kon kooku yaakaar la. Kon ngir Yàlla ak yonent bu ñu tas seen yaakaar. Ma pare Zal Mbaye laa njëkkee, mënu ma gis Zal Mbaye parce que chambre bi mu nekk tey amul visite, mais ma dem ñu accueillir ma, ñu accueillir ma, defal ma lu baax. Kon man damay sant Yàlla di julli ci yonent bi. Ku ma romb sax may dox ci mbedd mi pour dugg ci camp pénal wala may dugg 100 mètres, da nga naan Maam Ndiaye Savon massa, ay waay Maam Ndiaye lii metti na waay muñal. Kon samay njaboot lañ. Kon lu ci waay di wax na rafet, bu kenn taf kenn di ko saaga, bu kenn wax kenn dara. Yaa ngi dégg? Injustice nag moom moo am ci dëkk bi, te injustice bu amee xale yi du ñu nangu loolu, du ñu nangu loolu. Yaa ngi dégg? Démb ba amee ku dugg ci direct roxu naan ko Nogaye Kara ak Zal Mbaye bi ñu doon làmmante ci foire bi naan ni loolu lañ leen téewee, damaa woo roxu téléphone ne ko ku la wax loolu du dëgg, expliqué ko roxu. Roxu ne ma ah, ma ne ko waaw. Boobu fekk na roxu taal na laay fam ba ne woo nañ ko tribunal wax ak lan ak lan ak lan ak lan. Kon am na yoo xam ne rafetul. Nit boo xamul bul wax, nit boo xamul bul juger doomu aadama. Fii kenn bonul. Kaso ku fa war a dugg da nga fay dugg. Du nit dafay dugg rek parce que dafa bon, nit dafay dugg wala dafa sàcc, nit dafay dugg wala dafa def naka sudul noonu. Ñu ngi jéggalu nag sénégalais yépp, ndax chaque jour groupe Sëñ Fallou la, groupe Sëñ Fallou kenn du ci taalibe Sëñ Fallou kenn. Man no man maay taalibe Sëñ Fallou. Fanta du taalibe Sëñ Fallou, Mama Virgile du taalibe Sëñ Fallou, Zal Mbaye du taalibe Sëñ Fallou, Nogaye Kara du taalibe Sëñ Fallou, ñoom ñëpp kenn du ci taalibe sëñ mel nu man maay taalibe Sëñ Fallou. Waaye dañ maa bëgg ba ti waatee Sëriñ Fallou. Zal Mbaye léeg-léeg dama naan ko Zal Mbaye bàyyi Sëñ Fallou mi ngay waatee du sa sëriñ. Mu ne ma Maam Ndiaye yàq nga ma léegi lu ma wax dama naan Sëriñ Fallou, ndax man Zal Mbaye laa tudd, Sëriñ Saliou mooy sama sëriñ. Nogaye Kara, Cheikh Modou Kara, mais man maa tax ñu bëgg ko ba nit ñëpp tuddee leen waa groupe sopp Sëñ Fallou. Kon dama leen di ñaanal Yàlla boo leen gisati loo leen ragal. Yàlla nañu Yàlla aar, Yàlla nañu Yàlla yiir, Yàlla nañu Yàlla may muñ, Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wérle. Di ñaanal sénégalais yépp. Xale bu jigéen bii ñuy taf di ko saaga nañ ko bàyyi, àdduna amul solo parce que da ngeen a mer, mais xale bu jigéen bi du àndut ak sagoom, dafa am li tax mu def lii. Te bi ma expliqué man comprendre naa li tax mu def nii. Ñu koy jéggaluwaat bu baax a baax a baax a baax parce que moom moo ñu tooñ, mais ñun dañoo tooññar bi parce que moom moo ñu tooñ, parce que boo waxul woon ci ñun, ñun duñu wax ci moom, mais ñun dañoo tooññar bi. Te loi bëggul ku koy violer parce que bu la nit tooñee yow waroo fajal sa bopp. Waa cyber loolu la ñu mer, waa tribunal loolu la ñu mel, policiers yi loolu la ñu mer. Buñ leen tooñee ñëw leen ngeen faj.
Yor ngeen numéro cyber, ñëw leen ngeen porter plainte. Ku leen tooñ, bu leen fajal seen bopp. Internet bi ngeen nekk di saagante ay ndey, neexul, neexul président, neexul kenn. Doomu nit ku yiw day def yëfi nit ku yiw, doomu ku baax day def yëfi nit ku baax. Ñun nag ay gor lañ. Bu ñu yeddee, dañuy xam ne lii ñu ñu yedd nii du lu baax, lii ñu ñu yedd du lu baax. Waaye Zal Mbaye góor Yàlla la. Bañ na ko ba Zal Mbaye numéro gelam mel nu man maa ko yor. Gelam bi muy waxtaanal mel nu man lay woo téléphone bu joteeg Zal Mbaye. Kon kooku du góor jigéen bañ koy wax góor jigéen. Xool leen loolu, dafa metti. Toog nit ki naan ko diw góor jigéen, man lan lañ may wax? Man mi sëy am samay doom, ñu naan ma giwin. Loolu neex na ci xol. Te chaque jour bu Yàlla sàkk, askan bi dañ koy wax ci samay nopp, samay doom di ko dégg, te musuma ci wax lu ma naqari. Parce que xam nga lu tax? Nit loo doonul dundoo ko, buñ la ko waxee bu mu la naqari. Kon nag li ma leen mën a wax mooy ñoo ngi jéggalu ñëpp, tey baalu ñëpp ak. Waaw, man maay baalu ñëpp ak. Ñu ngi jéggalu ñëpp tey baalu ñëpp ak. Man tey dama soulagé wu. Man bi ma gisee Nogay Kara, man sama man état bi ma nekkoon démb ba may dem camp pénal, man sama avocat moo ma wutal, moo ma sama photocopie carte d'identité laa ko yónnee. Sama avocat wutal ma ñaari permis yépp, permis camp pénal ak permis 100 mètres. Dama xëy rek dem. Yaa ngi dégg? Kon tey ba ma gisee Nogay Kara, dama ba may dem camp pénal aw ma état bu baax. Bi may den tëdd démb aw ma état bu baax. Bi ma yeewoo aw ma état ba. Mais bi ma gisee Nogay ba mu daw ba laxasuma, kottuma, reetaan, ma ne ko: "Nogay, mbaa ma problème?" Mu ne: "Man aw ma problème." Ma ne ko: "Bu fi am problème, loo bëgg, bind naa sama numéro, bind naa sama lépp, loo bëgg wooteel, soxlawuma dara." Kon kooku sama nit la, sama deret la, te dawuma ci dara. Yéen ñi nga doon xam ne nag yéen a doon direct démb naa na ngeen wut avocat nañu ketal Nogay, maa ngi leen di ñaan ak seen xol bu rafet, yàlla na leen Yàlla fay ci yéene bi ngeen def ci Nogay. Parce que du da ngeen a bon wala da ngeen a bëgg a tuutal Nogay, déedéet, da ngeen a bëgg Nogay Kara. Kon loolu amuma lu ma leen ci condamné. Mais Nogay soxlawul ket, soxlawul koñ, mook Zal Mbaye soxlawuñ ko, ndax am nañu Maam Njaay Savon, soxlawuñu loolu.